Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw ci li nga xam ne mooy revue de presse sportive, ñu koy dooree fële ca bitim réew, ndax tey fii ci réew mi moom fête la, moo tax li nga xam ne moo aju ci yenn ci kayiti xibaar yi génn ñu. Voilà, kon ci France lañ koy dooree ak L'équipe ki nga xam ne tey jii dafa xëy ci li nga xam ne mooy transfert kii di Alex Sanchez. Alex Sanchez bi nga xam ne tàggatoo na ak ñi di waa Inter, war a ñëw signé ak ñi di Olympique de Marseille. Kii di xibaar bi daal dina koy indi, nee na daal ki nga xamante ne mooy Sanchez mooy ki nga xamante ni moo jekk ngir ñëw foofu ca Marseille, ndax kat li nga xamante ni mooy jaar-jaar bi mu am ak expérience bi mu am ak caractère bi moo tax nee na joueur la boo xam ne daal dina baax lool ci équipe bu Igor Tudor bii di Olympique de Marseille. Ñëw na tam ci li nga xam ne mooy match bi nga xam ne ñii di Monaco war nañu koo am te war ko jouer ci barrage yi, voilà, barrage Ligue des champions yi. Loolu tam L'équipe dal dina koy xëy indi. Monaco victoire la ñuy wër bu ñu bëggee qualifié ci loolu nga xamante ne mooy Ligue des champions yi ñu war a amal. Ca Italie moom, wala boog ca Angleterre la ñuy jàll. Angleterre ak kayiti xibaar yi nga xam ne xëy nañu ci transfert ki nga xamante ne mooy kii di, dégg nga, Adrien Rabiot. Adrien Rabiot bi nga xam ne moom Manchester United am nañu déggoo seen diggante ak Juventus. Kii di xibaar bi Star Sport dal na ci ñëw. Voilà, ñu ngi xam ne li nga xamante ne moo des fi mu ne nii mooy ñu jéem a xool naka la ñuy def ba juboo ak ki nga xamante ni mooy yaayu Rabiot. Voilà, mooy Véronique Rabiot, moom mooy yaayam te mooy agent. Kii di xibaar bi la ne daal fi mu ne nii moom mooy ki nga xam ne xëy na mbir mi ci loxoom la des, waaye daal kii di Rabiot ak Juventus yëpp fi mu ne nii seen mbir sotti na. Kon yaayu Rabiot xëy na fi mu ne nii mooy ki nga xam ne moo kale mbir yi. Foofu rek ñu jéem a xool naka la ñuy déggowee ak moom muñ bëggee kii di Rabiot war a ñëw ci club boobu la di Manchester United. Kii di xibaar bi tam mu ngi woy di indi li nga xamante ne mooy transfert kii di Timo Werner bi nga xam ne delluwaat na fële ca Red Bull Leipzig. Balaa ñu jàpp na 25 millions de livres, muy 25 millions de livres sterling bokk moo aju ci li nga xamante ne mooy transfert boobule. Voilà, leneen loo xamante ne kii di xibaar indi na ko mooy mbirum Marko Arnautovic bi nga xam ne jamono bi Manchester United ñu ngi ciy liggéey. Loolu itam kii di xibaar bi di Star Sport ca Angleterre dal dina koy indi. Ba tey li nga xamante ne moo aju ci transfert ba tey foofu la ca Italie, kay di xibaar bi de Gazzetta dello Sport dafa dal di ñëw ci mbirum ki nga xamante ne mooy Skriniar bi nga xamante ni moom joueur Inter de Milan la, nga xamante ni moom fi mu ne nii ñii di waa Paris Saint-Germain dañu koy topp topp gu métti. Nee na loolu de dafa tiitloo ki nga xamante ne mooy Philippe, kii di Inzaghi bi nga xam ne mooy tàggat ñi nga xamante ni ñoo di Inter de Milan. Voilà, moom nag fi mu ne nii li nga xamante ni moo ko jaaxal mooy ki nga xamante ne mooy Skriniar daal ragal na ne dina ko ñàkk. Moo tax ñoom waa Inter ñu ngi topp ki nga xamante ne moom la ñuy wax Akanji ngir war ko mën a remplacer. Moom kii di Skriniar bu fekkee dafa dem Paris, Akanji boobu lañ bëgg indi ngir remplacer ko foofu le. Nee na Juventus tam ñu ngi liggéey bu baax a baax ci mbirum ki nga xamante ne mooy kii di Memphis Depay ngir indi ko. Voilà, Depay bi nga xam ne kii di xibaar bi nañu Juventus tegal na ko 2 ati contrat bu fekkente ne fexe na ba déggoo ak Barcelone ngir génn foofu le ci free transfer. Ba tey mu ngi xam ne ñaari équipe yi di Milan AC ak AS Roma ñoom ñaari équipe lañu yoo xam ne ñoom pare nañu. Voilà, bokkuñu club yi nga xam ne ñoom jamono dañoo nekk ci jafe-jafe wala boog di xool joueur buy dem ak buy dikk comme Juve ak Inter, waaye ñoom dañoo pare. Mooy Roma gi nga xam ne moom jënd nay joueur yu mag comme ni ngeen ko xamee, joueur bu mel ni ay Dybala, ay Wijnaldum, voilà, ay ñoom Matic, voilà, ay ñoom Zaniolo bi nga xam ne amal na retouram. Nee na loolu yëpp moo tax muy wane ne Roma ñoom pare nañu. Ñi nga xamante ñoo di Milan ñoom ñoo nekkoon champion, tey seen équipe bi moo ngi fa te am nañu renfort ku ci mel ne de Ketelaere moom itam ñëw na. Moo tax nee na ñaari équipe lañu yoo xam ne ñoom seen mbir sotti na. Beneen kayiti xibaar di Corriere dello Sport moom mu ngi indi ne jamono bi Bologna dañoo qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Italie. Muy xam ne itam ne ñi nga xamante ñoo di Juventus fi mu ne nii ñoom seen i donka ngi wadd benn benn, ndax kat li nga xamante ne moo aju ci seen équipe boobule, donte ne ñu ngi wut ay renfort, waaye ku ci mel ni Adrien Rabiot nee na day dem foofu ca Man United. Seen gardien de but bi nga xamante ni moom la ñuy wax Szczesny moom dafa am blessure, waaye itam kii di Paul Pogba moom itam am blessure. Moo tax nee na Juventus ñoom pareeguñu, ñoom seen i mbir des na, liggéey des na leen te championnat bi door na ba noppi. Ba tey kii di xibaar bi di Tuttosport ba tey foofu la ca Italie mu ngi xam ne kii di Kostic moom mbiram sotti na. Kostic bi nga xamante ne day jógee foofu la ca Francfort di ñëw foofu nga xam ne mooy ci Juventus, foofu moom tam leer na. Voilà, ba ñu jógee ci loolu nag dañuy jàll ba tey ci yeneen ci kayiti xibaar ci Espagne. Kayiti xibaar bu mel ni AS wala AS moom dafa ñëw ci ne Real Madrid fi mu ne nii tàmbali na njëg, am njëg moo xam ne maanaam li muy wuti mooy 100e ci li nga xamante ni mooy ci ay titre. Voilà, 100 titres Real Madrid mën na koo am nee na ci saison bi. Loolu mooy défi bu yees bi nga xam ne moom la ñuy songu, ndax kat fi mu ne nii nee na Real Madrid li ñu am ci ay titres suñ koy xayma ci 97 titres lay toll. Voilà, fi mu ne nii nag am nañ lu toll ci ay trophées yoo xam ne ñu ngi koy xëccoo ci saison bi, taw lu mu néew ne war nañ ci mën a am ñett. Moo tax mu jàpp ne 100 titres Real Madrid war na koo mën a am Ci saison bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, te loolu mu ngi tàmbali ni ki suba rek ci mercredi bi ci Super Coupe bi nga xam ne war nañu ko jouer. Ci kaw loolu nee na ñi nga xam ne ñoo di Barcelone mooy beneen équipe boo xam ne moom daanaka benn titre kese moo dox digganteem ak Real, ndax ñoom 96 la ñu am, benn titre la ko Real ëppale ci jamono yile. Xam ngeen ne comme Barcelone ak Real Madrid daanaka ñaari équipe lañu yoo xam ne mën nañu wax ne ñooy équipe yi club yi gën a mag ci àdduna bi wala ñu bokk ci gën a mag ci àdduna bi. Moo tax kenn ci ñoom soriwul 100 titre, Real 97, Barça 96, donte ne nee nañu Barça moo mag tuuti ñii di waa Real Madrid. Ba tey kii di xibaar mu ngi wéy di xam ne lu aju ci ay contrat yoo xam ne prolongé woon nañ ko ci atum 2020, loolu itam nee na am na ci ay njorto yu yoo xam ne am na ci ne mbir mi dafa jaar ci yoon woo xam ne daal tegul ci yoon, illégalité. Illégalité nee na dafa am ci mbiru prolongation joueurs yi nga xam ne ay joueurs Barcelone la ñu woon, te kii di Frenkie de Jong bokk ci ñooñu le. Moo tax mu ne foofu am na njorto yu ñaaw ci ne dafa am daal ay njuuj njaaj yoo xamante ne daf ci dox, te loolu ñii di waa AS dal dinañ ciy ñëw. Ba tey beneen kayiti xibaar di Marca moom dal dina ñëw ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions wala Super Coupe bi nga xam ne Real mu ngi koy waajal. Nee na ki nga xamante ni nag mooy Vinicius Junior dafay ñëw ci Super Coupe boobule comme star, maanaam mooy doon daal star bi. Lan moo koy def star? Mooy li nga xam ne mooy bii bi mu marqué woon ci finalu Ligue des champions ba tax tey ji Real di jouer Super Coupe. Nee na Vinicius moomule day ñëw ak statut boobule, moo tax moom ab star daal moom lay ñëwee ci li nga xamante ni mooy jongante yooyu le. Voilà, ba tey mu ngi xam ne benn bés képp boo dox suñu diggante ak final boobu di Super Coupe. Ba tey mu ngi xam ne am na ay joueurs ci club bi di FC Barcelone, ay joueurs yoo xamante ni ñoom ñëpp seeni dégg nga maam inscrire dara wóoragu ci. Voilà, wóoragul ndax dinañ leen inscrire. Ñi nga xam ne soxla wuñu leen sax, maanaam ay offre yoo xam ne war na leen mën a génn ci club boobule. Loolu nekk na loo xam ne sax jamono yi jafe-jafe la, mooy joueurs yi nga xam ne bëgguñu leen, dañoo bëgguñu dem, jamono ñoom jotuñu ay offre. Xam ngeen ko, ku ci mel ni ñoom Umtiti ci la ñu bokk wala Braithwaite ak ñeneen ak ñeneen. Nee na ay offre yoo xam ne war na leen mën a génne club boobu sax, loolu jamono bi amul. Ba tey kay di xibaar bi di Sport moom mu nga ñëw ci mbirum transfert ki nga xamante mooy Marcos Alonso. Moom nag mu ngi xam ne Alonso ak Barcelone moom everything is ok. Voilà, noonu la ko xamle, ndax dafa bind ok bu rëy ci digg bi. Loolu li muy wane mooy lépp leer na. Voilà, fi ne ni Marcos Alonso, kii di xibaar bi biral na ne dina ñëw signé 3 ati contrat foofu la ca FC Barcelone. Loolu mooy li nga xam ne moom moo xew. Ba tey moo ngi xam ne am na ay joueurs yoo xamante ni seeni contrat moom faaw ñu soppi ko wala ñu dagg ko wala ñu wàññi seeni salaire. Mooy ñii nga xamante ni kayiti xibaar bi dal na leen bind ci suuf, ku ci mel ni kii di Ter Stegen, Lenglet, ki nga xamante ni mooy dégg nga ñoom Piqué ak ya ci aju. Nee na ñoo ñëpp faw ñu wàññi li nga xamante ne mooy seeni salaire, ak De Jong sax ci la bokk. Wala faw ñu wàññi seen salaire wala bokk ñu daal di yóbbu mbiri ci yoon, ndax kat nee nañu prolongation bi nga xam ne defaloon nañ leen ko ci atum 2020 nekk dafa nekk loo xam ne daal teguwul ci yoon, moo tax faw ñu soppi li nga xamante ne mooy mbir yooyu le. Mundo Deportivo moom dafa ñëw ci ne li nga xamante ni mooy ëllëgu Frenkie de Jong moom fi mu ne nii leeratul, ndax Frenkie de Jong bi nga xam ne moom bëgg-bëggam mooy des ci club boobu la di Barcelone dafa ubbi li nga xamante ne mooy débat. Débat bi mu ubbi nag mooy dafa am mbiri ñaari camp ci équipe bi fi mu ne nii, ndax li nga xamante ni mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee administration bi, voilà, ñoom nag fi mu ne nii dañoo wax ne daal li ñu bëgg mooy ba kii di De Jong dal di wàññi li nga xamante ne moo aju ci salaire am, su boobaa ba kon mën na continuer ak équipe bi. Waaye nag bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, mooy ku ci mel ni Xavi ak staffam, ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ci wàllum football beeg ya ci aju, ñooñu moom li ñu bëgg mooy kii di Frenkie de Jong dem, su ko defee ñu mën a indi ki nga xamante mooy Bernardo Silva. Moo tax ñaari camp moo am ci mbir yi fi mu ne nii. Ñële di nga xamante ne ñooy patron ya ci ne ca kaw, ñoom li ñu bëgg mooy kii di De Jong ñu li ñu koy sant mu def ko muy wàññi salaire am, ñu dal di teguwaat ci yoon bi mu continuer. Waaye nag ñee moom fi mu ne nii na De Jong dem rek, su ko defee Bernardo Silva dal di ñëw. Nee na ñaari camp moo am ci mbir moom la, moo tax mu ubbi débat foofu la ci club bi di FC Barcelone. Voilà gars, yaakaar naa loolu lañ fi gënoon a mën a jàpp ci li nga xamante ni ruusandi na fi ci kayit yi xibaar foofu la ca bitim réew. Voilà, continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.